TDR établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média. Nuyu wàll leen, ziar leen comme ni ñu ko tàmm di ko defee rek, di leen toppal lépp lu nga xamante ne bii làmb la wala boog muy actualité di bokk ci réew mi. Dañ koy jëlee jox ko ñu ñuy suivre, di ñu bàyyi xel, di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi. Su ko defee ngeen di mën di xaar vidéo di wàcc en temps réel, ngeen di ko mën am saa su ne. Tey nag maa ngi école de Mor Fadam, seet si un grand champion muy ku nga xamante ne bi ci biir làmb la nekk, waaye nag dafa bëree ba bàyyi bëree, muy 50 Cent bi école yi Mor Fadam. War waxtaan ak moom fi làmb toll ak carrière am ak combat yi nga xamante ne mi suñu kanam. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre, su ko defee ñu mën a ñëw ci waxtaan bi. 50, maa la nuyu baax a baax, di la siyaar.
Waaw, di wax asalaamaaleykum rek. Thier, ñu ngi lay nuyu, di la fay, di la ziar, di la delloo nuyu, di la ñaanal jàmm, di ñaan sa site bi rek Yàlla yokk la ba nga yëg ko, yokk site bi, yokk borom muy Kandji Production, nekk nit ku baax. Ñu leen di ziar, di leen kontaane, di ñaan Yàlla nag Yàlla musal ñu si accident làmmeñ. Ah, di teewlu rek nga laaj ñu, ñu wax suñu xalaat. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla musal ñu accident làmmeñ.
Mais tey ñu xamul 50 Cent, 50 Cent mooy kan?
Waaw, 50 Cent neex naa présenté. 50 Cent mooy bu nekk école de Mor Fadam. Fi la bëree ba bàyyi bëre, tekki ngembam, ñëwaat école bi, nekkaat coach, nekk dirigeant, di jàppale ay rakam. Waaw.
50, ci biir làmb ñaata combat nga defoon?
Waaw, su ma juumee def naa ay 15 combats wala 16 daal.
15 wala 16.
Waaw, 15, 16.
50, la ma ko bàyyi làmb?
Non, xañ na ndogalu suñ borom la. Ñaareel ba tamit mooy parfois da ngay dund carrière bam day xaw a métti.
Waaw.
Waaw, parce que tamit booy bëree amoo ku la jàppale, tout ça, nga yor famille. Xam nga. Après tamit olof dafa ne ñaari mbaam kenn mënu kaa warandoo.
Dëgg la.
Boo xoolee nag kat sa doole mi ngi dem. Te xañ na lii yaa ngi ci commencé am ay gàllankoor, te Yàlla may na la yeneen possibilité yoo mën a dugg pour am fa dara. Looloo tax ma créé sama entreprise di gérer, te boobu tamit Yàlla moo suturaal, rëccu ma. Teewul tamit ba tey bàyyiwuma làmb, damaa tekki, mais maa ngi ci biir. Waaw.
Mais école bi Mor Fadam ni mu mel ak ni mu yaatoo ak ni mu bëri woon ay champion, bañ jàpp ni bokk na ci école bi nga xam te ni dafa war a génn roi des arènes, loolu mooy problème écurie bi?
Non, écurie bi amuñu problème, parce que tamit écurie boo gis rek, buñ demee ba mbër yu mag yi commencé def contre performance, moment boobu foog mu bàyyi benn écart bu ndaw pour xale yi ñëw fekk si leen. Léegi si liggéey boobu lañ nekk, parce que tamit l'éternel kenn du fi nekk. Ñi fi nekkoon, Yàlla suturaal leen, ñu def seen carrière. Am na ñoo xam ne bàyyeeguñ, mais Yàlla mi ngi leen suturaal. Tey ñu am fu ñu toll. Te tamit jàpp nañ ne tey ñi ngi foofu di liggéeyaat pour amaat ay tanoor, ay guy gi, ay saakajoor, ay Ablaye Wade, yooyu yëpp ñu ngi siy liggéeyaat. Ndax tey boo kii Mbaye Diop Safara mi ngi fi. Bébé guy ñu ngi koy ñaanal moom mu jël gala bi.
Waaw, classe.
Gala, ah, si Cheikh Super Jamono, ah, Caatu Fadam, Boy Seck, ah, bëri na ay boy yoo xam ne am nañ si ñoom yaakaar ne suba mën nañ def lu raw li seen mag yi defoon ci école de lutte Mor Fadam.
Ok, booy ñu ngi si tànk yooyu wala?
Waaw, ñu si tànk yooyu nag, parce que ñu ngi liggéey. Xaj na nag leen rek moo des, promoteurs yi gëstuñu, jox ñu ay combat, parce que suñuy boy nangu nañoo bëre, nangu nañ entraînement. Waa loolu lu ñuy wax rek di si tàllal loxo Aziz Ndiaye, parce que Guédiawaye la dëkk. Mais suñu waxee dëgg, école de lutte Mor Fadam gisul ci boppam ci Alburax. Xasanal ma nag du fa la neex. Dañ koy ñaan rek di ko tàllal loxo. Parce que ñun ñëpp liñ fi téye mooy bañ turu Mor Fadam fay.
Waaw, muy nax saay, waaw.
Moom tamit ñu ngi koy ñaan mu ñëw épaulé ñu. Épaulé bi mooy tëgg suñuy xale ci bis yu mag yi. Buñ ko defee léegi ñoo am ay champion dañ dem ba si kaw, incha Allah.
Mais à part loolu, Fifty Cent, bëri nga ak Zarko.
Waaw, bëri na, waaw.
Xam nga Zarko?
Waaw.
Mu jëm ci combat digganteem ak Sa Thiès pour le 22. Noo gisee ñaari xale yooyu?
Waaw, Zarko xam naa ko parce que bëri nañ, Yàlla may ma ndam ci kawam. Mu nekk tamit ku jar a félicité, parce que fi mu jugee ak fi mu yëg si waat, da nga xam ne nag am na objectif, parce que li ma doon wax chaque jour, Zarko làmb da ko mës a jox bopp, mais xaj na moom moo joxul woon bopp làmb. Waaw. Zarko làmb da ko joxoon bopp, mais xaj na moom moo desee woon a jox làmb bopp.
Moo dese woon fonk làmb.
Waaw, mais tey bi mu demee à l'étranger, def naan am fa 5 ans. Xam na làmb bu doxee dara melul ni moom. Boobu ba léegi nag ñëwaat def ay performance am, ba pare indi expérience am daan. Ah, boo xoolee ñi mu daan ñu si bëri tamit. Zarko bu dee si Gris Bordeaux mën nañ ko natt foofu. Mais doo ko natt si Ada Fass, doo ko natt si Diène Kaïré, parce que moo leen ëpp expérience, moo leen gën a yàgg si géewu làmb. Waaw.
Xale bi muy bëreel muy Sa Thiès, seen doom la de.
Waaw, non, Sa Thiès moom. Ah, amul droit def erreur si combat bi.
Ci combat bi.
Parce que tey Sa Thiès dañ doon wax naan Balla Gaye dafa war a noppalu sax. Bàyyi Sa Thiès yeggale.
Mu doxal, waaw.
Waaw, ak défaite bu luur bi nga xam ne dafa jóge. Sa Thiès bu bëggee demaat bëre ji roi des arènes ni ko ay morom def, Boy Niang ak Ama Baldé, parce que foofu la bokk. Combat bi dafa war a ñëw, waxuma la daan, mais da koy daan avec la manière. Pour ñu xam ne xañ na Eumeu Sène da ko magu daan ko.
Avec la manière.
Mais foofu mooy place am.
Foofu mooy place am.
Waaw.
Non, waaw, ata waaw.
Beneen chose tamit may dégg, ah, ñu naan Sa Thiès dafa passé ba daanu. Man pour man Sa Thiès bagam mi ngi ko am ci Reug Reug.
Ci Reug Reug.
Waaw, parce que tamit Sa Thiès bi muy bëree Reug Reug, bu ko neexoon du ko jël, te monde làmb koo waxoon danaan la Reug Reug day daan Sa Thiès. Kon jàpp naa ne Sa Thiès foofu la duggee ci VIP.
Waaw, mais nag examen am nag doxoon na ci digganteem ak Boy Niang, digganteem ak digganteem ak Eumeu Sène.
Waaw, boobu mooy xam nga bi muy jël Waaw, xam nga bi muy jël Reug Reug. Ah, bi muy jël Reug Reug dafa man damaa ne Sa Thiès def na risque. Ndax li tax mu def risque, dafa dem examen ci Malick Niang échec.
Waaw, perte, waaw.
Ñëw si Boy Niang échec. Ba pare mu jël champion bu toll Reug Reug boo xamante ne képp ku faraloon Sa Thiès rek, Sa Thiès dalaa neex.
Am nga ci
Mais defoo koon favori. Waaw, kon bu génnee foofu man dafa am yenn exploit yoo xam ne boo ko defee, bokk nga. Parce que Yékini da doon wax ne mën nga daan 15 combats moom, mais li lay def ay li lay yéegal ci kaw, nga nekk champion bu ñëpp ràññee. Ay combat yu ndaw lay nekk sa carrière, mën na nekk sa ñett. Mais combat bi dafa bokk si li téye Sa Thiès foofu. Waaw, parce que Reug Reug tamit mbër la daan Reug Reug ku mu bokk sa palmarès xamal ne mbër nga. Waaw, mais combat bi nag dafa nekk combat bi si moom. Combat spécial la, mooy combat bi mu jël, ki mu jël nawleem la. Mais Sa Thiès lu mën a xew, Zarko waru koo daan ci combat bi.
Waru koo daan.
Ndax carrière am. Ndax fi mu bëgg a jëm.
Ndax fi mu bëgg a jëm.
Waaw, ndax fi ko làmb tamit doon séntu. Voilà.
Kon yow jàpp nga ni Zarko xale yim nax daan leen, Sa Thiès bokku si?
Non, làmb xam nga dafa tëradi. Mais damaa jàpp ne Sa Thiès war na am lu mu jàng ci Gris Bordeaux. War na jàng ci Ada Fass. War na jàng ci nu mu tuddati?
Diène Kaïré.
Diène Kaïré extra.
Baye Mandione.
Waaw, ñooñu ñëpp war na am lu mu jàng si ñoom. Ba pare nag am lu mu changé tout ci boppam. Am lu mu indi pour daan Zarko, parce que tamit Zarko dafa nekk si série de victoire bu garaaw.
Zarko.
Te gëm na ne jamono lu taxaw si kanamam moo la mën.
Ñenn ñu ne Sa Thiès fi mu jëlee Zarko, est-ce que baax na ci carrière am?
Non, fii parce que Sa Thiès li ko daloon ci contre Reug Reug, ba mu jëree moo ko dalaat fii. Parce que dafa am foofu boo fa duggee, foog nga jël combat risque pour mën a demaat gaaw fekkiwaat gars yi seen place.
Fekk gars yi ci place.
Voilà, da ngay xam ne ñoom benn looloon Sa Thiès, ah, Boy Niang ak Ama Baldé benn lañ. Te ñaar ñi bëri nañ ak roi, lu mu bon moom dem nañ final. Te Sa Thiès dafa war a dem final. Waaw, loolu mooy problème.
Kon combat bi yéen amu leen ci sikki sàkk wala xel ñaar?
Non, ku jël jamono bi, ku jël Zarko, boo nee amoo sikki sàkka, da ngaa faral Sa Thiès. Mais tamit wóolu nañ Sa Thiès, ñun waa Guédiawaye.
Wóolu ngeen ko.
Wóolu nañ ko. Parce que xam nañ ne combat bi warul nekk combat bu muy foyee. Te jàpp nañ ne am na fu mu ko teg.
Am na fu mu ko teg.
Nekkul nag ne ah Jëluñu ko ci profil. Maanaam dañoo jàpp ne Sa Thiès war na mën a jour ba. Bu dee doole Zarko du ko, parce que moo gën a féete xale Zarko.
Moo gën a féete xale Zarko.
Waaw, ba pare tamit Zarko, ñun waa Guédiawaye dañoo xam saraxam.
Da ngeen xam saraxam.
Waaw.
Mais yow da nga bëre Zarko.
Waaw.
Am nu mu demee, mais est-ce que am na loo war a moytuloo Sa Thiès si combat am ak Zarko? Am na loo ko ci moytuloo?
Waaw, Zarko, li may moytuloo Sa Thiès. Mooy Zarko mbër la boo xamante ne saa boo nee comme Sa Thiès am na benn attaque bu ma gis mu koy def. Bu lay song si bëreet boobu muy def, à chaque moment Zarko mën na ko bët accès ko fu sori.
Mën na ko bët, ok.
Loolu moom bëgguma ko si combat bi, loolu rek laa koy moytuloo. Waaw, su Sa Thiès su ma ko doon entraîné moment bi, dina contact contact bu bëri, ba pare dina mën a am droite bu baax. boo xam ne mu lay freiner Zarko.
Droite bu baax.
Waaw, te Sa Thiès na fexe jàppal boppam Zarko. Mais bu mu fexe Zarko ñëw jàpp.
Ñëw jàpp ko.
Waaw, parce que Zarko bu koy jàpp, fi mu ko yegg mooy sori.
Waaw, ñu bëri ñu ne Zarko bu jàppee danger la ci Sa Thiès. Ndax boo xoolee ñi mu jàpp si ñaari loxo ngemb yëpp, da leen a daan ba pare da leen téq daan leen.
Non, bu jàppantee Waaw, mais problème bi mooy bu ñu sëqantee gaño ñoom ñaar. Foofu Sa Thiès laa jox favori. Zarko mi ngi Waaw, Zarko mi ngi avantage ci Sa Thiès ci dóor mu juyaloo ak moom.
Bu sëqantee gaño.
Mais ñoom ñaar suñu jàppantee rek, parce que Sa Thiès bu jàpp ñee dañoo jàpp déglu Zarko. Zarko boo xool ñi mu daan ñëpp da leen jàpp ci ngemb. Di déglu déglu ba mu neex mu téq la. Nax la. Mais Sa Thiès dafa nekk mënoon bu jàppee day def day bëri. Waaw, looloo tax bu ñu jàppantee. Te jàpp naa ne Sa Thiès moo ëpp rapidité Zarko. Waaw. Zarko nag am na souple. Souple na. Mais Sa Thiès moo ko ëpp rapidité bëri.
Moo ko rapidité bëri.
Waaw, Zarko day jàpp ba pare. Jéem a nax expérience ba daan la, parce que Sagu da lay signaler foo xamante ne soxlawu ko.
Ba daan la.
Fi mu soxla du la ko woon.
Nekkul foofu. Du la ko woon.
Mais Sa Thiès avantage am mooy bu jàppee Zarko jàpp, Sa Thiès moo gën a jóg ay cër. Sa Thiès taxaw benn place day bëri ak moom.
Day bëri ak moom.
Waaw.
Kon daal combat amul na ci benn tiitaange daal.
Non, déggoo, nee naa la ku jël Zarko di nga am tiitaange.
Di nga am tiitaange.
Mais tamit champion bu mel ni Sa Thiès bu tegoo fi mu war a tegu. Lamb day ñëw daan facilement dem yoonam.
Dafa war a xeex Zarko ba mu jaxasoo, mu jàpp ko bëri ak moom wala?
Non, Sa Thiès du xeex kat.
Du xeex kat.
Waaw, xeex bi du dina am mais du bëri.
Du bëri quoi.
Xeex man bu doon maay déggoo ma ne su ma doon indi Sa Thiès. Xeex bi appel la pour jàpp ci Zarko, mais du ma bëgg Zarko ñëw jàppaloon boppam. Ragaluma ñoom ñaar ñu sëkkante geño.
Sëkkante.
Mais Zarko avantage bi mu am mooy Sa Thiès déclenché di jóg, parce que Sa Thiès chaque jour daa am benn heure bu mu def bu jógee.
Waaw, mooy Bëreet bi, waaw.
Ci biir jóg boobu Zarko bu jógee ak moom da koy yegg fu sori.
Da koy egg fu sori.
Waaw, loolu la man pour man loolu la Zarko am ci avantage.
Avantage pour Sa Thiès.
Waaw, mais bu ñu sëkkantee geño, Sa Thiès avantage am la. Suñu xeexee benn benn, Sa Thiès dem jàpp ci Zarko, avantage am la. Waaw.
Kon yéen a ko dégg noonu, loolu le 22 la war a am ci diggante Zarko ak Sa Thiès ci journée Albourakh production la bokk, Albourakh Events ak Baye Ndiaye ak Aziz Ndiaye. Mais le lion di Guédiawaye, Balla Gaye 2, mu war a bëre le 20 juillet digganteem ak Tarkinda bi, Siteu Yalmin bi, borom dëkk bi. Balla Gaye dem na INSEP si ñibbisi na tey, coow li bari na nag. Noo gisee retour Balla Gaye 2 ak état bi nga xam te indi na ko?
Waaw, Balla Gaye moom mooy làmb.
Mooy lamb.
Waaw.
Ah, loolu réew mi wax de.
Non, nekkul ne damaa dëkk Guédiawaye wala dara. Ah, tamit boo jëlee micro bi wax, ñëpp di la déglu. Bul wax loo xam dañ lay xeeb. Sportivement lay waxe. Loolu ñi mu dëkk ak ñi mu dëkkul ñëpp xam nañ ne Balla Gaye mooy làmb.
Mooy lamb.
Mais nag am na combat bu mat combat, parce que jàpp naa ne Siteu màgg na.
Màgg na.
Mais nag Balla Gaye lu Siteu màgg màgg waru ko jaaxal ci biir géew. Waaw, parce que Balla Gaye am na ay qualité lépp pour daan Siteu. Te ku yaakaar ne combat bi, sama gis-gis boog, bu lamb warul, Siteu combat bi jàpp naa ne du combat yi doon bëri lay bëree. Siteu dina stratégie bu jaaxal ñëpp, mooy arbitre bu sifflé, Siteu dina suul tànk yi.
Moom Siteu. Suul tànk yi diggante ma Balla Gaye 2.
Waaw.
Ah, Balla Gaye 2 de mbër bu taxaw ci kanamam dëggal sa bopp. mu jëlee
Waaw, parce que xam nga tax ci li ma gis, Siteu dafa yeb Balla Gaye. Te ñeme na ko, te gëm na ne moom daa jàpp ne moo ëpp doole Balla Gaye. Waaw, moo tax ma ne la combat bi bu Yàlla defee sëriñ jàppul kenn, di nga gis combat bu neex.
Mais est-ce que tamit lamb li ñu naan des fois dañu lay séntu fidèle nga fit, est-ce que war a mun cee am mu wane ni kat dafa ñeme Balla Gaye 2, day taxaw dëggal boppam ci biir lamb ji, mu ñëw indi stratégie bu nga xamante ni tamit comme ni bëri woon yi passé rek?
Non, Siteu xam nga tax du def loolu. Loolu bu ko defee avantage bu Balla Gaye la.
Avantage Balla Gaye 2.
Waaw, Balla Gaye ku nekk ak la Yàlla may. Am na mbër yoo xam duñ jël risque pour dàq ji. Modou Lo champion la, ku mën a bëri la. Mais Modou Lo boo xoolee, chaque jour bu lay dàq day réservé.
Day réservé, day am lu muy
Mais Balla Gaye boo xoolee bu déclenché rek, bu action jeexul du bàyyi.
Bu jeexul du bàyyi.
Waaw, moo tax bu indee stratégie boobu da koy yombal Balla Gaye. Mais benn surprise kese la mën a créer. Mooy arbitre sifflé, mu dëggal boppam.
Dëggal boppam.
Jéem a xeex ak Balla Gaye ba pare, parce que tamit mun na jàpp ne Balla Gaye ñu bëri dañoo jàpp dafa faible ci droite. Siteu mën na gëm loolu tax mu samp boppam ba pare. Siteu dafa am gauche.
Dafa am gauche.
Waaw, moytul tamit droite bu kuy teg droite am gauche. Te loolu tamit Balla Gaye dina si liggéey.
Dañ ci liggéey.
Bu koy attaqué dina xam na la koy attaqué. Moo tax ma am yaakaar ne combat même Siteu arrière. Du nekk arrière, day arrière pour génn, day arrière pour mën a jekk bëri ak Balla Gaye. Mais li mu bëri ak Modou Lo ak kële Du ko bëri si combat te léegi di nga ne Fifty waxoon na ko.
Siteu bu dëggalee boppam taxaw ba rek Balla Gaye 2, jàpp nga ne dina yàgg?
Non, bu ñoom ñaar gëwuma combat bi yàgg. Waaw, parce que Balla Gaye bu déclenché rek combat bi day jeex moom.
Kon gëmoo kon ni Siteu bëreek Modou Lo combat bu duré ak Lac de Guiers bu mel noonu Du ko bëreek Balla Gaye?
Non, non, du yàgg. Du yàgg foofu.
Ok.
Parce que li ma la wax nii, ah, leer na ma ne staffu Balla Gaye dinañ tënk Balla Gaye si ne ko xool, taxawal, xaar looy déglu. Mais Balla Gaye bu taxawee une minute, 2 minutes, fa la lamb ji fa lay déclenché néew ma nag fa lay jeex. Mën nañoo def première roofoo ardo am ci. Lamb dàqu ma si ardo.
Ardo mën na ci am.
Waaw, mën na si am. Parce que ñaari mbër yëpp dañuy xeex si loxo te Balla Gaye mbëru loxo la.
Mbëru loxo la.
Te bu dawee mën na kor Siteu, bu ko koree foofu, bu ko pompé, Siteu mën na riposter, kenn naaj ci foofu. Mais ñoom ñaar ñu dem ardo, ñu ñëwaat, ñu ñëw. Bu arbitre sifflé laa la wax. Premier round mën na dem ba 2 minutes affaire yooyu. Mais bu weesoo, chaque jour Balla Gaye mu ngi ci kaw Siteu.
Mu ci kaw Siteu.
Waaw.
Man sama gis-gis ak keneen ak keneen mooy que tey Siteu ni Balla Gaye di bëree da ko arrangé, mooy que Siteu saa bu Balla Gaye tëbee bëreet ndox ci kawam, Siteu mën na replier yàqale Balla Gaye day def. Loolu mënul am ci làmb ji.
Non, replier boobu
Attaque bi Balla Gaye di attaqué, Siteu replier yàqale Balla Gaye defoon.
Siteu bu replier day gën a yombal combat bi. Waaw, parce que loolu fooru ba xoolal combat Balla Gaye yi. Balla Gaye ku muy song ngay arrière mënu ko. Eumeu Sène replier wu pour daw Balla Gaye, mais Eumeu Sène day def stratégie.
Stratégie.
Waaw, Eumeu Sène dafa am fu mu jàng Balla Gaye, mooy su Balla Gaye defee une deux. Eumeu Sène bu arrière une deux. Da ngay gis day indi laaw gauche, Balla Gaye ci mu indi droite bi. Léegi day jéem a perturber Balla Gaye, mais te Siteu gisuma ci moom boobu xeex.
Mënut a indi loolu moom Siteu.
Ndax Siteu mënul.
Mënut a indi loolu indi deux comme bi Eumeu Sène di indi.
Non, Siteu gisuma xeex bu xeexu Eumeu Sène gisuma ko Siteu.
Gisoo ko Siteu.
Waaw. Xeexu Eumeu Sène gisuma ko Siteu moom.
Kon nooy déggee tamit ñeen ñi ne Siteu dafa yor dóor mu daan ci combat bi?
Waaw, xam nga analyse kenn du ko teg ci ay sëriñ. Boo xoolee léegi lamb sax mi ngi bëgg a yàqu ndax sëriñ si. Waaw, mbëri nga xam dañoo gëm mystique ay bis bi. Kii bu doon maanaam du ma si bëree kii jeex.
Waaw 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 waaw
Nangam nangam. Yooyu mi ngi bëgg a yàq lamb.
Mi ngi bëgg a yàq.
Mais dóor mu daanu, kii yor na ko, kii indi na ko. Chaque jour mbër ñu ne la da ngay dóor mu daanu wala adversaire boo dalee ci kaw mu jeex.
Mu jeex.
Nga ñëw dal waa ji gën laa wow. Li gën a wóor lamb, ñaan lu moom kenn fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi. Mais da ngay entraîné ba wow koŋ, parce que Balla Gaye xam na. Li tax Balla Gaye bi mu jógee Tapha Tine ba léegi mu ngi entraîné. Jóge fa dem INSEP, su ma juumul 3 mois yi bu matul tamit la ko manqué bëriwul.
Bariwul, waaw, ci koor gi la.
Waaw, mu rey boppam, kon xam na ne avant tout liggéey. Parce que paa yi fi nekk yëpp sëriñ si la doon ñaanal ñu ngi fi. Ah, ña leen doon Ñu ngi fi, mais da ku si sa doole jeex nga bàyyi bëri.
Xam-xam baa ngi fi. Ndeysaan.
Voilà.
Sañatu ko, mënatu ko, defatu ko rek moo ci topp.
Ah, jeex na, voilà. Loolu foog nit ñi xam ko.
Waaw, faa ñu bàyyi ko xel.
Voilà.
Mais tamit noo déggee gars yi ne combat bi danger la ci Balla Gaye numéro 2, ndax tey Siteu mënul dugg Géejawaay, Gouye Gui daan ko. Mu dugg Géejawaay, Sa Thiès daan ko. Mu ñëw Géejawaay, Mame Balla la koy daan. Tey mu ñëw jël seen tête de file, seen ténor di Balla Gaye numéro 2. Lac de Guiers tamit encore daan na Siteu. Est-ce que Balla Gaye combat bi ñi am ndam ci kaw Siteu, moom war na perdre combat bi moom Balla Gaye?
Non, combat bi piège la si Balla Gaye.
Piège.
Piège.
Ok.
Boo déggee ma ne la piège la si Balla Gaye. Mooy Siteu tamit bi bëree woon ak Lac de Guiers du Siteu bi.
Du Siteu bi.
Siteu bi bëree ak Modou Lo du Siteu bi. Siteu bi bëree woon ak Sa Thiès du Siteu bi. Siteu bi bëree woon ak kii nu mu tuddati?
Mame Balla.
Guy gi. Du Siteu bi. Mais Balla Gaye tamit dafa am fenn fu mu teg bëtam. Mooy lu nit ñi xamul, Balla Gaye, Modou Lo. Ku si nekk fu sa moroom échec da nga fay bëgg a réussir.
Da nga fay bëgg a réussir.
Loolu dafa nekkaale si biir làmb ji. Moo tax combat bi, ku yaakaar ne Balla Gaye foog nga combat bi, da ngay nax sa bopp. Waaw.
Kon fonk na combat bi.
Lool.
Géejawaay xam ngeen combat bi important bi.
Non, Géejawaay, maanaam chaque jour foo leen fekk. Balla Gaye moom li ñuy wax Yàlla moo ko defal loolu. Mooy bu amee combat Géejawaay, ñëpp ci combat bi la ñuy nekk. Waaw, maanaam Géejawaay ñoom seen xel dal na. Jàpp nañ ne kat arbitre sifflé moo fa téye Siteu. Mais man du ma wax ci cadre supporter, ci cadre sport lay wax. Combat la, Balla Gaye na xam ne am na combat. Parce que tey ki dékku Modou Lo. Ah, Modou Lo du n'importe qui. Ku bëreeg Lac de Guiers ba ñu gagné la par avertissement, Lac de Guiers du n'importe qui.
Du n'importe qui.
Ba pare Siteu am na confiance bu mu am si Balla Gaye bu mu amul woon fee. Waaw. Te loolu le jour du combat di ngeen ko gis.
Am na ci confiance.
Waaw.
Siteu mën a revanche lay bëre ndax Balla Gaye dafa daan nijaayam mu Yékini.
Waaw, mbër moom yàgg naa bëri revanche ñàkk ko. Siteu avant Yékini maanaam dafa am benn revanche bu mu war a njëkk a jël. Mooy revanche am comme ni nga ko waxee ndax Mame Balla moo bi mu koy daan mi ngi Géejawaay.
Sa Thiès.
Ah, Gouye Gui bi mu koy daan Géejawaay la. Sa Thiès bi mu koy daan dèjà yooyu rek ay revanche la ci moom. Te tamit ah, Li mu def, c'est normal ne damay jëlal sama nijaay. Ah, kii nu mu tuddati?
Yékini revanche.
Yékini revanche.
Waaw.
Maa ngi juum sax parce que Yékini moom nee na nañ ko génne ci combat.
Waaw, ci làmb ji, waaw.
Waaw, parce que li tax loolu waxu ko pour dara.
Dëgg la.
Te tamit nit du bañ xeetam, xaj na li mu bañ mooy làmb
Comme daa nekkatu ci làmb rek, waaw.
Bu yàggee nit mën na ko si dépassé wala ñu ko côté boobu rek la ko waxee.
waaw ko ci jàppale Ok.
Waaw, parce que man li ma jàpp moom, Yékini boo ko xamee, xam ne nit ku am caractère, nit ku am fula, ku am personnalité la. Am na yoo xam ne du si dugg.
Du ci dugg.
Waaw.
Ok, Fifty, kontaan naa ci yow. Looy tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di sant ñëpp.
Ak looy wax ETDR?
Waaw, ETDR di leen ñaanal jàmm.
Entreprise la de.
Waaw de ah.
Wàllum bâtiment moom xam naa ne moom.
Ah, déggoo li baax ma man sa patron, xam dañuy jokkoo kañ.
Ah, da ngeen di jokkoo.
Waaw, dañuy jokkoo, dañuy waxtaan te yàgg na ma woo sax moom si boppam. Di ma proposé na ma kaay ma jox la ma dóor.
Ndeysaan.
Kon kooku xamal nit ku baax la.
Dëgg la, wallaay.
Am na un jour woo na ma, fekk na ma bu fekkee yor nga ay maçon yoo xam ne jàpp, jox ma leen ma liggéey, fekk boobu damaa xaw a jàpp.
Ndeysaan.
Mais Kandji bi ñu xamante ba li tëgg na sama combat. Avant combat tamit xamante ne bi mu demee ba xam ne man dama yëngu si wàllum bâtiment tamit, dañ ci doon waxtaan lu bëri.
Ndeysaan.
Te tey jii leer na ma su ma demoon ne ko Kandji tey bâtiment laa bëgg. Mu jox ma ko.
Waaw, du si teg baat.
Waaw.
Dëgg la.
Ñuy sant nag ñëpp. Di gërëm ñëpp, yow tamit dina ñaanal.
Ndeysaan.
Yàlla musal la si accident la parce que tamit damay am kontaan pour def ak émission.
Amin, amin, amin.
Parce que nit ku baax la.
Ndeysaan.
Doo wax ak nit ki di ko suruxal.
Dëgg la.
Ak bëgg mu wax tot tot. Loolu nag day ñaan Yàlla, Yàlla saxal la. Parce que man li ma bëgg rek mooy émission booy def, mu nekk néga positif.
Waaw.
Waaw, pas pour dugg si vie privée jàmbur.
Dëgg la.
Wala wax nit lu ko vaccin. Loolu doxalul dara. Parce que sport lañ nekk. Te sport bu boolewul warul tàqale.
Warul tàqale, waaw, walaay.
Waaw, tey ji Yàlla na Yàlla defal Géejawaay nag képp ku fi bëre.
Ndeysaan.
Yàlla may la ndam.
Ndeysaan.
Di ñaanal Balla Gaye ndam bu sedd guy Siteu.
Doo ko ñaanal doyul.
Ñaanal ko Sa Thiès.
Ndeysaan.
Ñaanal ko sunu mbër bi, di ñaanal Bébé Guy gi Yàlla may ko ndam.
Bébé Guy gi. Ndeysaan.
Waaw, Fadam tamit Yàlla may ko combat, Cheikh Super Jamono.
Ndeysaan.
Yàlla na ko Yàlla mayaat combat. Xam nga. Waaw, mais di wax ne bëgg nañ ah Mama Lamine.
Mama Lamine bu Lamsar.
Bëre, waaw, Cheikh Super Jamono.
Moom Cheikh Super Jamono.
Waaw, pare na.
Mais gars yi ñu ngi wax Cheikh Super Jamono ak Ahmed Dem.
Bëgg nañ Ahmed Dem, bëgg nañ Mama Lamine, ku ñëw baax na.
Ku ñëw baax na.
Waaw, ñun suñu siège daal jamono bii.
Waaw.
Teg nañ ko poste Thiaroye.
Poste Thiaroye.
Waaw.
Lu génn rek ngeen jël yóbbu.
Jeex na.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, ok, ñoo
Merci beaucoup.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.